Salaamaaleykum mbokk yi Sénégal, mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Audio bii may bëgg a def, maa ngi sàkku ci képp ku ko dégg nga wasaare ko ba àdduna bi yëpp jot ci. Audio bi may waaj a def, maa ngi sàkku ci képp ku ko jot nga tasaare ko ba àdduna bi yëpp jot ci. Nu mu gën a gaawee, c'est extrêmement urgent, lu yàkkamte yàkkamte la. Mooy lan? Président Ousmane Sonko, Macky Sall daf ko bëgg a assassiner. Démb bi mu jógee di wuy ji, ñu kar ko ne ko doo jaar fii, fii ngay jaar. Gis ngeen ni préfet bi sonnee ci bëgg koo jaarale fi mu ko bëggoon a jaarale. Président Ousmane Sonko lànk ne fi lay jaar. Fa ñu ko bëggoon a jaarale, bu fa jaaroon, bu demee ba ci corniche bi, nervi yi ñu tegoon ci corniche bi ñooy créer problème, dal ci oto bi, dóor ko, jafe-jafe yi am, mu ubbi oto bi génn di wax ak ñoom pour ñu jéem a arranger. Foofu mu taxaw di wax wala mu ubbi buntam, am na ñaari sniper, ay tireur d'élite yu jóge France nekk ci biir Sénégal, pointé ci ab immeuble, yor ay armes automatiques yoo xam ne pour dóor bal Ousmane Sonko mu dee moom lañ namoon démb. Heureusement ba ci biir gendarmerie bi am na ay patriotes yu am information bi, ñu def le tout ba dévier Ousmane Sonko, yóbbu ko gendarmerie démb, section de recherche. Yóbbu gi ñu ko yóbbu sax, loolu daf ko sauver faf finalement, mais nag weesoogul, ndax dañ ko nar a jàpp encore suba 6 heures du matin. 6 heures du matin lañ ko nar a yëkkati yóbbu ko tribunal. Te diggante 6 heures du matin ak muy àgg tribunal, ragal naa président Ousmane Sonko du àgg tribunal, dinañ ko assassiner, rey ko, te Macky Sall moo nekk ci ginnaaw ak ñaari français yoo xam ne ñi ngi Dakar actuellement. May wax nag lii may wax, ni ngeen ko jël au sérieux, ngeen partagé ko rapidement bu guddi gi yëpp na ko ñëpp jot. Su ngeen yeexee bu subaa bu ñu xëyee, président Ousmane Sonko ci morgue bi lañ koy fekk. Salaamaaleykum.